Asalaamaaleykum BDF TV. Ah, fi mu ne nii daa mel ne baaxagul na de. Tey bu ma neexee na kontaan naa, sama xol sedd na fi mu ne nii. Waaye nag benn affaire am na. La woon wolli na. Queen Biz génnati na. Waaw, def na lu garaaw. Mu ngi koy préparé nag Sénégalais yi. Gars yi nag na ngeen pare te xam ne Queen Biz mooy sunu cumbukaay. Gars yi, xam leen loolu, xam leen ne Queen Biz mooy sunu cumbukaan. Ah, Aliou Cissé, yow moom.
Oui, en équipe nationale, tous les matchs sont importants. Nous jouons toujours pour gagner, nous jouons toujours pour faire des résultats. Et comme je vous le disais, c'est un pari que j'avais fait avec les joueurs de faire du 6 sur 6.
Macha Allah, fi mu ne nii moom, macha Allah, yow moom kenn du la wax dara, ndax mag si bii passé yaa ko gañe, bii di ñëw nag, ah, yaa gën a xam nag na nga def na nga doon def laalaat cumbukaay yi, bul xool ñoom kunkaange.
Yow xool wedd bu gaaw bi.
Ñu baal ma nag ci baatu kiraamatul ayni. Kiraamatul ayni, c'est faux.
Ba leen di éviter ak yooyu noonu pour ñi lay jox ay bagages. Non, non, ñooñu xamuñu dara. Waaw, Queen Biz nag, yow dama doon laaj.
Kanam gi miin naa ko de.
Waaw, yow moom dama lay laaj. Mën naa ne Sénégal yaa fi gën a mool, yaa fi gën a baax, yaa gën a nooy nepp nag. Waaw, dama la doon laaj rek lu tax Sénégal ay bëgg laa tere waay.
Kan la baayam moom équipe bi?
Astafurlah.
C'est ce kilo là qui m'énerve.
Ah waaw, dégg ngeen Queen Biz lu mu wax. Moo tax nag génnewaat naa benn singalam. Mu ngi koy préparé. Xam naa ne bii moom max bii di ñëw, buñ ko gañee rek, incha Allah moom dina génne affaire bi. Léegi nag bu ko defee mu tas ci Sénégalais yi, na ngeen ñaan nag mu jig ñu. Waaye dinaa leen wax leen, am na lu génnoon fan yi, loolu xam ngeen ko, mooy sëgguma lang yi.
Salaamaaleykum gars yi, neexul ba neexul, waaye réew mi maa ko téye.
Ma xaw a tuuse tuuti.
Sëgguma lang yi nga xam ne booy boobu noonu nekk ci site internet bi génne woon na ko, mais sëgguma lang yooyu daa mel ne daf ñoo jig.
Ko da ngaa mën a fen, lu nu wax nga ne yaa ko xam ta xamoo.
Ndax sëgguma lang yooyu dafa génn, ñu dugal 3 bii. Moom sax mu ngi koy wax naa sëgg sama sëgg mu lang yi moo génn, ma dugal 3 bii, te demeewul noonu. Sëgg mu lang yooyu noonu mu génne, ah, xaw na noo jig, ndax bu génnoon rek ñu dugal ñu toog rek, kon boobu Sénégal dañ naan sëgg mu lang yee tax.
Point.
Sénégal da ngeen di war a bàyyi loolu te jox joueurs yi confiance, parce que joueurs yi ma gis ñoom, nu ma leen gisee bu baax a baax a baax, ñoom 2002, 2002 laa wax de. Jël nañ seeni rapidité.
Ñun lii nañu mën a wax Ndoye.
Jël seeni ballonnement, jël seen lépp, seeni soxnaak lépp lañ jël, daal di koy jël aati moo ko nga xam ne 2002 gars yi nu doon fubalee. Léegi sénégalais yi ñii nekk fi, ñoom Sadio Mané, gooy yooyu ñu ngi koy doxalee noonu, parce que Yàlla bu dugal ba pare ñëw naan nii, xam nga nii di rooj, xam nga nii.